بكتاب ساق العدا باندفاع.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu santee suñu Borom bi subhaanahu wa taala, ñu ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Touba li mu tànn, suñu Borom wommatu ko lépp ci mbaaxu Yàlla ak yërmande ko fi am. Di ñaanal suñu sang, di ziar, di koy ziar bu baax, Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, ñaan suñu Borom yàggal ko fi lool te may ko wér gu yaram ba naanam yëpp ci diine islam, suñu Borom may ko mu àggali ko ci gën gaa rafete anam te ñu ànd ko moom. Xam naa nag dañoo ñëwoon amoon yéene rek yëkkati kàddu cant, donte sa lot nañ ci, di ko jële ci suñu sang si Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ci bisam bii ni bu nga xam ne amuñu lu dul bis boobu noonu. Waaw, muy bisu cant, mooy xéete la. Kon ñu ngi naan nag xëy na ñun nag, ñun Issa Mancabou la ñu tudd. Waaw, maanaam 2008 ñu ngi féete ci diwaanu France. 2008 lañ fi ñëwoon di doon jàng si, mooy suñu njàng si wàllum domaine génie civil. Def nañ formation génie civil, après ak kii nii un an formation ingénieur en énergie renouvelable. 2015 lañu tàbbi si loxo sëriñ bi, mu tombé le samedi 4 janvier 2015, si la Yàlla dogal ñu jaayante ak sëriñ bi. Waaw, kon ba ñu jaayante ak moom ba léegi nag, moom wax dëgg Yàlla am na ay tomb yu bëree bëri yu nga xam ne mën nañ koo indi, yu nga xam ne defal nañu ko daal si suñu diggante ak suñu Borom. Nga xam ne tomb bu si njëkk mooy defar na suñu xol. Waaw, defar suñu xol ba nga xam ne suñu xol am na dal si àdduna, moom lu bëree bëri dootu la fëkkati daal. Wax dëgg Yàlla, loolu moom defar na suñu xol. Ñaareelu tomb bi mu may ñu, mu defal ñu tamit ab muñ, nga xam ne di nga muñ a muñ lu bëree bëri. Waaw, moom kàttan googu moom defar na la ko, nga mën a dékku lu bëri, di dékku loru nit ñi. Waaw, lu suñu Borom di lay teg léeg-léeg nga muñ ko, xam ne loolu yëpp moo ko sañ ci yow, ndax yooyu yëpp ba ñu daj, xëy na ba ñu daje ko moom, xëy na loolu da daan diis si ñun, waaye ba ñu dajeek moom loolu defal nañu tomb yooyu noonu. Beneen tomb bi tamit mooy fee tënku suñu làmmiñ, nga xam ne wax dëgg Yàlla du wax lu ne daal, maanaam balaa ngay wax daal lu yiw ngay wax daal wala nga noppi. Waaw, waaye bu njëkk ba nag xëy na loolu yëpp daanu bu ñu ba njëkk ba ñu ànd ak moom, loolu moom kon yeneen pas-pas ak yeneen kàddu la ñu amoon yu ñaaw sax. Waaw, ku ñu xam-xam na loolu. Waaw, suñu làmmiñ moom lu neex lañ daan wax, waaye nag bu ñu dajee moom suñu Borom dimbali nañu ba nga xam ne tënk na suñu làmmiñ. Waaw, loolu daal xëy na defal nañu ko ba ñu dajee ak moom, si la ñu amee loolu noonu. Téere suñu Borom bi mooy Alquran gi, wax dëgg ñun xëy na dugg nañ kii ni mooy Alquran koñ yi rek, waaye xëy na soriwut njàng te maanaam, waaye ba ñu dajeek moom léegi ni moom sañ ñoo toog mooy maanaam bis te yëruñu Alquran nu mu ko waxee, maanaam dañ koy jàng nag lu bëri bëri sax, ku la gis jàpp ne xëy na da ngaa génn daal, fekk ñëw déedéet, daje ba nga daje sëriñ bi si la la defaree tawfeex boobu noonu. Xasida yi tamit kasaali noonu rek noonu nga koy defee daal. Waaw, kon nga xam ne wax dëgg Yàlla ba ñu dajee moom yooyu yëpp soppi na lu bëri bëri si suñu dund, nga xam ne léegi ñun suñu si lu nëbboog si lu feeñ, suñu yitte yëpp mooy maanaam làkk ngërëmal suñu Borom. Waaw, loolu mooy suñu yitte. Waaw, moom mooy li ñu mooy suñu passion. Bu njëkk ba xëy na nekkoon ay loolu, suñu passion bu njëkk ba football la woon, xëy na Yàlla dogal na xëy na mënoon nañu ko lool sax, waaye daal nekkuloon ay toog di jàng. Waaye fu mu toll nii jigéen jamono yi moom suñu passion mooy na mooy soo demee ba liggéey ba ñibbisi, Alquran mooy sa passion, jàng xasida mooy sa passion, dégg waxtaan sëriñ mooy sa passion ak lu baax. Loolu daal xam naa ne moom loolu daal te loolu diggante boobu xëy na ba loolu amee yàggut. Waaw, ndax loolu xëy na 2015 lañ tàmbali si loxo moom, ñu ngi si 2020 te yooyu yëpp am ko. Kon nga xam ne loolu daanaka loolu tawfeex gënu ko amal. Waaw, kon loolu moo waral noonu tey jii ñu ne dañuy yëkkati kàddu cant ko jëmale si sëriñ bi, ndax xëy na léeg-léeg ñun Yàlla dafa dogal xëy na suñu toogee sëriñ bi ñun duñu mën a wax lu bëree bëri, moom day mel Yàlla day dagg, day damm suñu làmmiñ, waaye li occasion la pour ñu fësal suñu cant suñu diggante ak moom. Ñu koy naan ñu ngi koy sant bu baax ci tawfeex mi ñu defal ak daje bi suñu Borom daje ak moom. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ci sant bu baax. Moom daal ci gàttal daal moom tënk na suñu lépp daal. Waaw, suñu lépp daal léegi daal mooy ci lu nëbb ak ci lu feeñ, mooy maanaam làkk ngërëmal suñu Borom. Loolu rek mooy suñu yitte, leneen nekk suñu yitte. Waaw, te wax dëgg Yàlla ba mu dajeek moom loolu si lañ am yitte boobu, si lañu defee yitte boobu noonu. Wax dëgg Yàlla ñu koy ñaanal suñu Borom yàggal ko fi lool, gën koo kàttanal bu baax ba naanam nu mu koy waxee lislaam fu mu àggut mu àggale fo, loolu yëpp suñu Borom defal ko ko. Waaw, ndax loolu am nañ ci yaakaar bu baax, te suñu Borom tamit dimbali ñu, ñun ñi nga xam ne ñu ñooy taalibe am bu kenn wute. Waaw, Ñun doon ay taalibe rek, moom mu doon suñu sang, nekk ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Waaw, te bañ ci gis suñu bopp mukk. Waaw, di koy gis moom rek sëriñ bi, ndax moom yooyu yëpp manifesté, yooyu yëpp lu muy def si yow noonu ba nit ñëpp am ñu xemem si yow, moom la, moom moo ko def si yow. Kon nag daanaka moom rek nga war a gis. Waaw, bañ a gis sa bopp daal. Kon xam naa si gàttal daal, bañ vidéo bi gudd, loolu rek lañu amoon kàddu yëkkati, di koy jëmale si suñu sang, di koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool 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 sax. Waaw, loolu moom ñu ngi koy ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool, te ñun tamit ñu yàgg fi lool yi tamit, ba yéene bu ñu am tamit ñun tamit, ñun taalibe yi, ñu defal ko nu mu ko bëggee si mbaaxu Yàlla ak yërmande ak tawfeexam. Kon nag ñu ngi ci wax ci foofu suñu kàddu, di naan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
لم يمل كالكلي لغير إلهي ولربي قول انتهى